Xam nga, waxoon naa la fii ne la politique, on dit jamais jamais. Loolu mooy premier tontu bi. Ñaareelu tontu bi, dinaa la baaxee la ma tontu ñi mu yebaloon ay yooni yoon. Ña mu yebal ay yooni yoon, la ma leen tontu, mën naa la ko tontu parce que nëbbuma ko. Benn bi, dama ne ko fi mu jaaroon ba yàq sama diggante ak waajuram muy maître Abdoulaye Wade, na fa jaaraat ba jéem ko defar ba xam. Ba ca des, na jël décision ferme, télévision, audio, wax Sénégal yi date sangam dinaa ñëw Sénégal. Bu loolu amee, muy condition préliminaire yi, bu ñëwee fii, bu ñu mën a waxtaan waxtaan, suñu mën a juboo mën na am ñu juboo, suñu mënta juboo ñu wax ne jubóowuñu.
Ok, kon su ma la déggee, tooñ na la ci li nga wax ba tàyyi Karim day ñëw te ñëwul.
Loolu moom.
Tooñ na la si.
Sénégal yëpp la tooñ.
Non.
Man maa ci gën a métti.
Mais Personnellement yow, soo demee ba non, soo demee ba def ko ci sa clause, mooy que ni tooñ na la si ci li nga xam ni yow Babacar amul foo toogul wax ni Karim day ñëw, day ñëw, day ñëw te ñëwul.
Non, day ñëw ñëw.
Boo demee ba def ko ci sa ay clause ci retrouvaille, mooy mais loolu naqari na la.
Non, c'est-à-dire la mu defoon ba tax ñoom Omar Sarr réere ay am leen naqari ba mu toll leen foofu, parce que en réalité loolu ñi ko porté woon du man. Dina ñëw, man dama ñëw ba ma ko waxee benn yoon, date ba jot ñëwul, ci laa pare. Te dama ko wax télévision, ñëpp di ma déglu. Bii li tax ma koy wax mooy lan: ku bëgg a dem élection présidentielle, bëgg a wax ak askanu Sénégal, war nga leen mën a wax quand même fii sur place ne leen man lii laa leen bëgg a liggéeyale ëllëg. Ñu toog bañ ne wote bi, ñu ne fii ak 2, 3 mois, jusqu'à présent kenn gisul la Sénégal, ñuy laamis laamis ndax da nga ñëw wala doo ñëw. Te bu may déglu souvent ñi nga xam ne ñoo koy yor ay kàddoom wala ñi nga xam ne ñooy wax ci seen i parti, nañuy waxee, man leeru ma ne ndax dina ñëw, parce que bu fekkee dañuy wax naan waaye y a des contraintes yoo xam ne il faut ñu lever ko pour ñu mën a def lii ak yu def nii, damay jàpp ne leeragul. Mais comme moom mooy ki nga xam ne mooy concerné, parce que élection présidentielle rencontre la entre une personne ak un peuple. Moom moo war a wax ak peuple sénégalais bi. Benn parti politique du ko ko defal, benn responsable mënu ko defal à distance, mais war na mun quand même wax Sénégal ne leen maa ngi. Loolu nag dafa jot, comme defagu ko. Te man dafa ne dafa bëgg nit ñi ñibbisi wala ànd ak moom ci lu jëm ci présidentielle, mais balaa ngay ànd ak nit nga xam fu mu jëm.
D'accord, li muy yebal nit ñi yëpp, moom jëlul benn yoon téléphone am wax ak yow directement?
Non.
D'accord, loolu noo ko gisee yow?
Non, damay jàpp ne peut-être méthode am la, mais comme man tam am na sama fulla, am naa sama fayda, yow xam nga ma, jarul wax.
D'accord.
Méthodologie bi mooy di yebal ay nit ñuy dem wax ak nit ñi. Man tam am naa sama méthode bopp te ci lay wax ak moom à distance.
D'accord, alors bu fekkente ni réglé na ñaar yi nga ko wax.
Mu des waxtaan.
Ah non, yaa ngi ci yokk beneen de.
Déedéet, loolu déggul wax li ay li loolu li ñuy wax motion préjudicielle la. Motion préjudicielle mooy ñaar yooyu. Waxtaan bi, xam nga ci lan lay nekk. Xam nga man kenn mënatuma delloo ci parti, man mënatuma duggaat PDS, man dootuma dugg ci parti politique, dama ko assumer. Dinaa continuer nag def sama loxo ci réew mi ni muy doxee, mais dootuma ko def dans le cadre d'un parti. Dama ci am ay yu ma bett yu bari, donc mu ne jaratu essayer. Kon xam nga demaat PDS moom, je pense que c'est exclu pour moom Karim Wade. Peut-être li muy xalaat mooy niñ ko nu ko nit di jàppale pour mu dem élection présidentielle. Contexte bi ñu nekk, contexte bu jafe ci Sénégal, muy contexte boo xam ne réew mi 2015 laa commencé di leen alerter ne leen mën na am ñu jëm ci musiba, ndax li ma doon gis muy yëngatu di organiser wu, libéraux yi toog rek mel ni ne yàccaral, yaakaar ne dara concerné loo leen ci. Ñuy dem ba 2020, ma bindaat beneen tribune wax libéraux yi lan mooy seen cër ci réew mi. Bu ñu ko deful, réew mi dañ ko taal. En 2021, mars 2021 lañ taal réew mi. Loolu fi ñu toll ba tey mu ngi fi. Danger boobu ñu nekk, dama jàpp ne kuy wax ak man ci politique ëllëg dañ koy sóoraale ban perspective lañ war a mën a àndee pour liggéey pour que ñu juguler li nga xam ne mooy danger Sénégal bi nga xam ne c'est menacé de tout part, d'abord en interne comme à l'extérieur. Parce que réew mi, bu leen fàtte ne dañu am pétrole, dañu am gaz, dañu am ay perspectives yu baax au plan économique, macroéconomique. Ku nekk bëgg na nekk suñu partenaire, ku nekk bëgg na li ñu am mu teg ci loxoom. Mais loolu bu amee, ku bëgg a nekk président yi, ponk yi nga xam ne bëgg naa ñu waxtaanee ko mooy bu ëllëgee réew mi ni ñu koy doxalee, ñan ñoo ko war a yor d'abord, sur autour de quelle valeur, autour de quel projet politique, naka lañ koy stabiliser. Yooyu bu fekkee ne am na ci xalaat, ma déglu ko ci rek.
Alors Babacar, man dégg.